Dañu koy dooree ak réintégration bu Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Tribunal bu grande instance bu Dakar nga xam ne nag daal ci àddu 12 fan ci weeru décembre bi nga xam ni moom la ñu daal di jëm. Ay experts yu bari nag la ñu daal di xamle moom mooy jaraafub Ziguinchor boobu nga xam ne nag ay sansam bariwul ci mbir moomee, waaye tamit am na lenn loo xam ne nag yoon mën na ko jàppandal ay avocat am. Ñoom nag li tax ñu wax ni Ousmane Sonko amul benn sens moom mooy système dérogatoire. Sénégal amul li nga xam moom mooy système dérogatoire ci la loi sénégalaise. Leneen ci ay xibaar moom mooy ci élection présidentielle yu 2024, DGE nag amal li nga xam ni moom mooy ab lël seq kook ñi nga xam ñoom ñooy mandataires yi ngir nag mën a gën a waxtaan ak ñoom ci coppite yi nga xam ni am na ci élection yi, waaye tamit naka la ñuy def ba yooyu la élection mën a jaar yoon. Li mooy seeni kàddu, nañu leen teewlu.
Ñun dañu ne balaa ñoo dem déposer di nañ leen defal formation boo xam ne da leen di permettre ñoom ñu xam pièces yi ñu war a yóbbu Conseil constitutionnel, bu ñuy remplir également formulaire yi ak pièces yi nan lañ koy defee, ak bu ñuy déposer ban date la ñuy déposer, ak booy déposer lan nga war a def pour déposer, ak kan moo war a déposer, ak fi nga war a déposer dossier bi, ak bu ñuy contrôler dossier bi lan ak lan moo la ci war a xaar. Coppite yu ci am, coppite yu am solo la. Benn bi mooy que tirage au sort bi Conseil constitutionnel da koy def. Bu koy def nag dafay xaar ba candidat yi déposé 21 fan ba 10 fan ba 26 fan. Bu ñu déposé ba pare, Conseil constitutionnel day def tirage au sort. Conseil constitutionnel bu defee loolu ba pare, après nag ci lay procéder ci contrôle bi pour mën a xool ndax li ngeen indi parrainage yi baax nañ wala baaxul. Conseil constitutionnel boo xooleen en 2019 dafa doon bàyyi candidat yi déposé, même sa pièce bu motul da doon contrôler sa dossier de candidature. Mais bii bi mu génnee décision dafa ne koo xam ne am na pièce bu ko manqué, par exemple ñu ne amul certificat de nationalité, wala amul casier judiciaire, wala nombre de parrainage yi mu indi motul, wala ñu xool ne aussi am na benn dossier bu manqué, Conseil constitutionnel dina jël sa dossier, waaye bu ñuy contrôler parrainage doo ci bokk.
Tout d'abord dañuy féliciter DGE ak Conseil constitutionnel si séance bi ñu organisé pour mettre ñu un peu à niveau, expliquer pour ñu mën a éviter yenn erreurs yoo xam ne war nañ ko mën a def, donc pour bañ yenn dossiers yi ñu war ko mën a rejeter sur des fautes.
Formation bi leeral na lu bëri, leeral na ci nan la ñuy xaatimee formulaire yi nga xamante ne candidat bi moom lay déposé, wala li nga xam ne mandataire bi moo koy déposé, wala représentant bi. Leeral nañu aussi ku ci nekk formulaire bu ci nekk kan moo koy signé, kan moo koy remplir ak kan la concerné. Xamal nañu aussi yan date ak yan dossier, yan pièce la ñuy boole ci dossier de candidature yi, mooy pièce d'identité yeeg certificat de nationalité yeeg ainsi de suite. Loolu gën nañu ko leeral tey.
Ci élection présidentielle la ñuy des ba tey ak magistrat yi nga xam ni ñoom it dañu amalub ndaje foofee nga xam ni moom mooy ca Ndar, ci teewaayub cour d'appel bu Dakar, ngir nag ñu gën a xam lan moo leen di xaar ci bëccëgug 25 février bi nga xam ne moom lañ jëm, mu jamook yam ak élection présidentielle yu 2024. Leeral yi ak Ousmane Simer Diouf, ñu teewlu ko.
Élection présidentielle mu ngi taxaw te si élection yi soo xoolee si loi électorale, benn corps la ñu sant pour mu superviser ko. Magistrature mooy délégué, mooy dem commission, mooy publier résultat. Su problème amee moom mooy atte. Donc loolu moo tax fii nga xam ne man cour d'appel bi ma nekk fii bu Saint-Louis, ñetti région laa am loolu cour d'appel bi am responsabilité am, mooy Ndar, Louga ak Matam. Léegi dañ ne magistrat yi nekk ci ressort boobu nañu daje tey, élection yi soreetul, ñu waxtaan, ñu fàttali li nga xam ne moo war a nekk suñu mission fii ci mbir moomu. Xam nga mbirum politique dafa ànd ak coow, te lu ànd ak coow aussi balaa nga siy dugg da ngay jël say matuwaay. Loolu moo tax ñu ne nañ ñëw toog ñu rappeler yenn yi. Li si am solo ba nit ñi war ko comprendre mooy gis nga élection mu tàmbali si bureau de vote ba ba commission nationale, képp koo xam ne candidat nga, yoon nee na am war nga am ndaw bu la toogal sa bureau de vote ba, sa commission départementale ba ak sa commission nationale ba. Du toog ñëw toog nii rek, da ngay ñëw ka nekk bureau de vote ba, liñ ko sant mooy xoolal nii vote bi di demee. Soo paree PV bañ fay def dañ la siy jox copie, c'est-à-dire yoon nee na lañ fay bind dañ la si jox loolu, yow moom nga yóbbu sa état major. Ñun Original PV boobu la ñuy jot commission.
Mu nekkoon kàddu Ousmane Simer Diouf, di vice-président bu cour d'appel bu Saint-Louis. Ñu wax ci leneen, muy port autonome bu Dakar bi nga xam ne dafa daal di am xarale bu yees ngir gën a mën a yombal liggéey ba nga xam ne nag ña nga ko fay amal ci wàllum digitalisation ak it tamit gérer li nga xam ni moom mooy yooyu les conteneurs. La ko waral nag moom mooy teewaayub li nga xam ni mooy guichet fermé wala guichet unique bi nga xam ni daal dinañ ko fay indi. Nañu leen teewlu.
Guichet unique portuaire électronique mooy loo doon def ci ay papier, nga jóge sa kër dem seeti douane, jóge douane dox dem seeti Maersk Line, jóge Maersk Line dox dem seeti sa transitaire, jóge ci transitaire bi dox dem seeti DP World. Amutul. Sa kër ngay toog wala sa bureau, yor sa ordinateur, war a def loolu yëpp ci benn toogaay, ci ay minutes, ci ay diir gu gàtt nga def ko, yor sa këyit dem jëli sa conteneur. Loolu mooy guichet unique portuaire électronique, moo desoon ci pàccu gestion port.
Nag boo doon am bon à lever douane, nga xam ne kayit la, lu si des lépp pour sa marchandise génn ba yegg sa magasin, da nga ko daan doxee ak kayit rek, di dem fii, di fay fële, di ñëwaat si ngoon, di demaat di ñëw. Léegi nag fànn boobu la ñu jël boole ko ci digitalisation bi. Buñ ko defee, day tax Sénégal bokk ci dëkk yu néew ci àdduna bi yi nga xam ne si ñetti parties yooyu yëpp am nañ ci plateforme dématérialisée. Te day nekk tam li nga xam ne day yokk compétitivité bi, ndax dina wàññi délai bi. Marchandise bu doon xaar ay 5 fan ndax kayit kenn, léegi genn wàllu fan rek mën na ko sottil. Te tamit compétitivité boobu day am impact ci économie bi ak tam ci port bi, naka la mun a jëmee Sénégal kanam.
Lii nag mbir la, waaye beneen bi ci topp te am solo aussi mooy fexe ba nga xamante ne nii marchandise yi def seen formalité dinañu mën a génn ci port bi ci nu mu gën a gaawee. Tey nag li nga xamante ne nii moom la ñu proposé tey muy solution de guichet unique dinañu dimbali ci fànn boobu nga xamante ne nii moom moo desoon des ci dispositif bi.
Mooy ñu ngi koy lancé pour que mu opérationnel d'ici la fin de l'année. Donc loolu lu am importance la, te vraiment ñu ngi ko ci gërëm di ko sant. Te ñun acteurs yi aussi dañ ci gis suñu bopp, parce que une compétitivité des activités passe forcément par une fluidité, une rapidité des transactions. Donc guichet unique bi nag loolu lay apporter.
Ñu wax ci chauffeur si nekk ci daara yu kawe yi ak jafe-jafe yi nga xam nag moom la ñuy jànkoonteel ci seenub liggéey, ba tax ñu amaloon ab ndaje. Ñoom nag la ñu daal di bëgg moo ñu gën leen a jox gëdd. Mamadou Dia moo yore seenu kàddu, ñu teewlu leen.
De réflexion la ñu daje fii à l'université Iba Der Thiam de Thiès. Donc collègues yi jóge nañu fu ne, donc Ziguinchor ñu ngi fii, waa Bambey ñu ngi fii, waa université Sine Saloum ñu ngi fii, waa Dakar ñu ngi fii, waa université Gaston Berger de Saint-Louis ñu ngi fii. Donc tous les universités ñoo ngi fii tey vraiment, parce que dañuy constater université Gaston Berger, li ñuy wax rek toujours, ñun on est des chauffeurs et on est fiers d'être des chauffeurs et que nous sommes des intellectuels professionnels. Loolu lay wax sama collègues yi bés bu ne, il faut que université delloo ñu suñu cër yi nga xam ne ñoom moom la ñu moom. Jox nañu cër, mais encore plus de considération. Loolu moo indi tey ñu ne wax dëgg Yàlla ñun mënuñu ne, parce que université bi dafa am ñetti pàcc yoo xam ne moom moo leen constitué. Ñetti pàcc yi muy les étudiants, les enseignants et le PAS, le personnel administratif, technique et de service bi nga xam ne si ñun fa la ñu bokk. Donc tey ñu xool ni ñun chauffeur, apport bi ñu am, waxuma la université mais ci àddina bi, chauffeur apport bi mu am, parce que tey recteur mu ñuy wax ni recteur fépp fu muy dem chauffeur da koy yóbbu, le secrétaire général fépp fu muy dem et les autres directeurs centraux et des instituts fépp fu ñuy dem chauffeur moo leen di yóbbu. Tey chauffeur donc xam na loo xam ne kenn xamu ko. Ba pare tey fi mu toll nii, bu ñu toogee tey ci biir université ba ñu ñuy wax ni chauffeur mënul am prime de risque, ñun daf ñuy jaaxal. Ñun kan moo ñu gën a nekk ci risque? Kuy toog ba 1 heure du matin, 2 heures du matin, ñu jox la mission, patron bi tëdd ci ginnaaw téye soleil am di lire ba yàgg muy nelaw, ba heure bu nga yeggee rek da nga naan que nii yegg nga, mu doog a jóg. Te yow yaa ngi dajeg ay mbaam, dajeg ay oto, di dajeg di n'importe quoi. Donc ñu ne nekkoo ci risque. Donc loolu dañuy lancer un appel solennel au président de la République et plutôt au ministre de l'Enseignement supérieur.
Ñu wutali ci commune bu Yëmbal Nord, nga xam ne nag jaraafu dëkk ba daf leen daal di jébbal ab ambulance médicalisée, waaye corbillard ak li nga xam nag moom mooy ay garab ngir nag gën a yombal askan wa ci seen wàllug wérdu yaram. Reportage Babalo.
Commune Yeumbeul Nord dafa def tey benn cérémonie fii, jagleel ko wàllu wér-gu-yaram, wàllu santé fii ci centre de santé bu Yeumbeul Nord. Cérémonie bi li ko waral nag mooy suñu centre de santé yi ak suñu poste yi am nañ jafe-jafe yoo xam ne am nañu ko. Ñun tamit ñuy góorgóorlu ak équipe yi ma àndal ba fexe ba jafe-jafe yi ñu fexe nuñ ko wàññee lu le maximum, nu mu gën a wàññee ko. Ba moo tax tey cérémonie bi mooy dañoo góorgóorlu ba jël li nga xam ne budget bi ñu waa Yeumbeul Nord dénk, jël ci 12 millions jënd ko ay garab, jox ko structure santé yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi, structure publique. Loolu nag bi ñu ko defee aussi dañ cee dolli, góorgóorlu nañ ba jënd benn ambulance même médicalisée boo xam ne ñu ngi ko jëndee 27 millions pour mu jox leen ko ngir ñu gën a soulager population. Jënd nañ aussi benn corbillard boo xam ne 23 millions ak juróom, ñaar 24 millions lañ ko jëndee, lu manqué tuuti boo tamit, pour mettre à la disposition structure yi ak population yi pour mu mën leen a dimbali. Loolu tamit yokk nañ ci ay lal ak yeneen yu seesaan yoo xam ne ñoom bëgg nañu ko, jox leen ko ngir accompagner leen ci nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom suñu biir poste de santé. Loolu nag xam nañ jafe-jafe yi, dañ ci góorgóorlu lu ñu mën, mais jafe-jafe yi jeexul. Mais du tey dinañ gën a yokk lépp lu ñu mën nañ ko def ba accompagner li nga xam ne moom mooy wàllu wér-gu-yaram. Comme ni nga ko xamee nag, 2023 commune Yeumbeul Nord dafa décidé woon def ko année boo xam ne lu ci ëpp daf koy jagleel wàllu wér-gu-yaram. Moo tax lii ñu def, li ñu jox structure yi, waaye tamit def nañu tamit góorgóorlu nañu ba ci budget yi nga xam ne mooy budget bi ñu nekk, jël nañ ci tabax ñaari maternité yoo xam ne dañu ne tabax benn bi ci Jàmmalaay, benn bi Daaru Salaam si, dañuy tabax pare équipé leen. Loolu nag ci budget bi nii lancé nañu marché yi sax ba léegi liggéey bi tàmbali. Jël nañu 100 million ak tegal 2 million jagleel ko ñaari maternité ak seen équipe. Loolu tamit ñu ngi tabax aussi, am na suñu poste bu nekk bi ci ginnaaw boo xam ne dafa xawoon a yàqu, Daaru Salaam kat. Boobu tamit def nañ ci 14 million ak genn wàll ngir defar.
8 waxtu toftal 13 simili, dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, maam Khalifa.
Mbaa am nga jàmm?
Alhamdulilah.
Yàlla na jàmm yàgg.
Amin, amin, amin.
Naka mbaa jàmm nga fanaaneel?
Jàmm laa fanaan.
Alhamdulilah.
Mbaa jàmm nga fanaan?
Waa, sant Yàlla bu baax a baax.
Ah, kon alhamdulilah.
Mais tey dafa mel ni sa kiiwo bi la Naar Fall di tere de.
Lan bi?
Ah, naar kat dafa am bu mu fi bañ.
Naar?
Waaw, am na lu mu fi doon bañ keroog de.
Ah, mboq bi.
Ñëw na fi bañ la mboq bi laay bañ.
Mboq bi lay bañ. Ñaay day yàq bët.
Day yàq bët, waaw. Ah waaw, baax na. Macha Allah, lan moo gën a fës ci xibaaru bitim réew yi?
Jërëjëf maam Khalifa, xabaar bitim réew yi dañ koy door rek fii nga xam ne moo digale réewum Sénégal te mooy réewum Guinée Conakry. Foofee nag ña nga xam ne ñooy soldaar ya nga xam ne ñoo fa jëloon nguur ga ci atum 2019 te ka leen jiite woon di Moussa Dadis Camara, gannaaw ba nga xamante ni nag jëlewaat nañ leen ca bopp réew ma boobaak léegi te caabi féete leen woon ginnaaw, seenu àtte ma nga doon wéy. Ka nga xam ne moom la ñu woowoon ca plaidoyer nag mu taxaw ca kanamu baar ba moo di ki nga xamante ne ni moo jiite woon gendarmerie ba ca jamono booba di général Ibrahima Balde. Moom nag taxaw ne ni ki démb ak lu toll ci 30 doomu aadama yoo xamante ne nii daanaka ñi ngi doon tuumaal ni dañoo ñàkkoon seen bakkan te it ñoom mi bokkoon nañ ci ñuy njort ni laale nañ ca. Loolu yi nag moo waral ñu woo ko ca boobi la àtte. Ki nga xam ne mooy àttekat ba nag déglu na ko ba noppi ak ña nga xam ne ñooy partie défense ba ak ñi nga xam ne ñooy moom ay avocat am di partie civile ba nga xamante ne ni ñoom ñoo taxaw ngir indiwaat lépp loo xam ne ak leeraange la. Taxaw nañ bu baax a baax a baax ngir mën a indi ay leeraange ak it xool ñi nga xam ne ñoo taqe ca mbir moomu ñu daan leen, te mooy Moussa Dadis Camara ak ña nga xam ne ñoom la àndaloon ca mascarade ba amoon ca 28 septembre foofee ca stade ba ca Conakry. Maam Khalifa, bu ñu fa jógee rek dañuy wutali fi nga xam ne moo di réewum Soudan.
Réewum Burkina Faso, foofa nag tribunal ba dafa génn ab dogal ni ki démb. Boobu la dogal nag dafa doon dogal bu am solo boo xam ni bras de fer la woon ci digganteem ak société civile ba, ci lépp loo xam ni dafa am ay proposition de loi yu ñu jëmaloon jëmee ko ci ñi nga xam ne képp ku ñu njort ni laale nga wala taq nga ci mbirum jihadiste yi wala terroriste yi. Nag dafa mel ni boobu la projet de loi bu nga xamante ni dañ ko doon dugal ngir àgg ci criminaliser ko ak it ñi nga xam ne njort nañ leen ñay sàmm ak yelleef doomu aadama ci réew mi nag dañ doon bras de fer ak ñi nga xam ne ñooy soldats yi amee nguur ga. Loolu yi nag waral ba tribunal ba génnee dogal ak Amnesty International section Ouagadougou. Ñoom nag la ñu xamle mooy loolu satisfaction la, te mooy décision ba nga xam ne tribunal génne na ko ba joxe ko, te it mooy la nguur ga bëggoon, te it fekk si wuñ leen ci. Bu ñu fa jógee, dañuy wutali réewum Soudan. Foofee ca Xartum nag, gannaaw ba nga xamante ne ni bopp ka ñenn ka nekk ca bopp réew ma ak soldaar sa dañoo amee woon ak féewaloo, te moo di guerre civile ba nga xam ne dooroon na fa ci diggante ñaari kuréel yay jàmmaarloo, ñenn ji ay soldaar ak ña amee nguur ga. Loolu yi nag waral na ki nga xam ne mooy état bu Amérique, di secrétaire d'état bu Amérique, génne na ab communiqué di ñaawlu mbir ma nga xam ne ñaari pàcc yépp nga xam ne ñooy seq jàmmaarloo boobu foofee ca réewum Soudan. Kenn ku ci nekk nag la réewum Amérique di joxar bi baaraamu tuuma mooy sàmmonte wuñu àq ak yelleefu doomu aadama. La ñuy def mooy crime de guerre, crime contre l'humanité nag ña ngi ko fay nemmeeku foofee ca réewum Soudan. Bu ñu fa jógee, maam Khalifa, dañuy wutali fële nga xam ne moo di RDC, di République démocratique bu Congo, di réew ma nga xam ne ka nekk gum ca bopp réew ma ci jamono yi ñuy amal ay jongante, di président ba nga xamante ne ni mooy Félix Tshisekedi, nga xam ni ma ngay dagaanaat kàddu askan wa. Ña nga xam ne nag ay observateur lañ ak ñenn ci société civile ba, la ñu nemmeeku mooy li nga xamante ni mooy njëg yu cher bokk na ci jàmbatu askan wa nga xam ni gën naa fës ci campagne électorale ba, ak li nga xam ne mooy dund gu cher ak it dëkkin boo xamante ni bu metti la, boo xam ni daanaka foofee congolais yépp ña ngi koy ñaxtu, rawatina fës na lool ci campagne électorale bi. Maam Khalifa, lii di xabaaru bitim réew yi, ñu bàyyi nga wéy ci li des ci yile jataayu xabaar.
Baye Moussa, ñu ngi lay jaajëfal. Man de, li ma gën a frappé ci sa kii bi, ci sa xibaar bitim réew bi, bokk na ci 28 septembre.
Waaw, événement bu metti la woon. Amoon ci atum 2009, muy jamono bi nga xam ni Moussa Dadis Camara defoon coup d'état jël réew ma. Waaye am événement bu fa amoon, ay mascarade, ay jigéen, ay xale.
Lu doy waar.
Événement bu metti la woon nag. Waaye nag boobaak léegi Moussa Dadis Camara, xam nga tamit coup d'état woon nañ ko fii, mu jotoon a génn, xëy na échappé ci. Jotu cee ñàkk bakkanam, daw faju ji. Ba mu faju jee mu exilé wu. Ba bi Alpha Condé daanoo ci nguur gi tamit lañ gis ni colonel Mamady Doumbouya bi mu ñëwee ci la am ak waxtaan ak déggoo. Mu def retour.
Ñoom ñaar.
Mu def ab retour, mais teewul ba mu ñëwee retourné dañ koo teg li nga xam ne mooy ay daan, mooy dañ ko yóbbu kaso. Ab atem mi ngi dox boobaak léegi, moom ak ñi ñu jàpp ni bokkoon nañ laale taqe woon nañ ci mbir moomu. Ki nga xam ne nag moo ci génnaat yees te it fës ci, muy jamono boobu ka nga xam ne mooy seen général bi nga xamante ni mooy Ibrahima Balde, nga xam ne jamono boobu moo nekkoon patron wu gendarmerie bu Guinée.
Waxuma la dara sax, mais li fa amoon ci jour boobu noonu rek, moom moo njëkkoon doy waar, Baye Moussa, moo njëkkoon yéeme.
Waaw, xam nga événement bi dafa metti, Xalifa, dafa metti woon, lu metti la. Boo koy seetaan sa yaram day daw. Waaw, sa yaram day daw trop, muy ay civil yoo xam ne ñi ngi tiire ci seen kaw. Ñenn ñi nekk ci kaw tribune stade, nga gis dañuy tëb tëbin bi, gis nga ñii ci biir gris yi la, mais ñenn ñi dañuy yéeg ba ci kaw miir bi. Ci kaw miir bi Di jéem a tëb.
Billaahi. Affaire bu doy waar.
Pour mën a échapper li nga xam ne mooy mascarade. Stade bu fermé wu, amul benn porte de sortie bu dul benn porte. Wala porte yi nga xam ne fa la soldaar yi jaar pour dugg, ndar kepp leen ci biir. Léegi nag foofu su tolérance amul wala maîtrise amul wala demee sago ak xel amul. Xalifa, day metti, day metti.
Baye Moussa, yàlla nañu Yàlla musal ci lu mel nii, Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
En tout cas di la jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.